Àllarba 26 ci weeru février atum 2020. Mbokk ñuy bàyyi xel fii ci Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñuy am mbégte saa su ne di teew fii ngir andi leen xibaar yi. Tey nag dañ koy doore ak ki nga xamante ni moom moo di bàyyu Wally Ballago Seck, di Thione Seck, nga xamante ni démb ci talaata bi huissier daal dina ànd ak ay takk der, daal di génne li nga xamante ni moom mooy bagage yi nekk foofule ca penc mi. Moom Thione Ballago Seck nag, ginnaaw bi nga xamante ni dafa am problème ak ki nga xamante ni moom moo di Aline Badara Ndiaye, nga xamante ni moom penc mi. Moom Thione Seck nag, ginnaaw bi nga xamante ne ni daal di woon nañ koy jox benn mandat boo xamante ni dafay wane ni que moom dafa war a quitter li nga xamante ni moom moo di boobule boîte. Moom Thione Seck sax dafa daal di bañ loolu, ba tax na daal ba àpp ba jotee rek dañ ko daal di génne ay bagage am. Lu ci mënti am rek dinañ si dellu si ci suñu ay yeneen i xibaar. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias, ginnaaw bi nga xamante ni daal di woon na yëkkati ay kàddu di wax rek ni que ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna, le fait que mu nekk catholique, loolu moo tax boobu ba tey génnagul prison, ndax li nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa diine yi nekk ci dëkk bi àdduwuñu ci benn yoon. Moom nag Barthélémy Dias daal dina andi ay leeral ci yooyu le kàddu. Moom lu mu xamle rek ni que waxew ko ci sens boobu noonu. Moom lu mu daan xamle rek mooy ki nga xamante ni nii moo di Guy Marius Sagna, ginnaaw bi nga xamante ni nii ci benn minorité bu ndaw la bokk rek, da doon interpeller ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekk ci jàngo bi ngir ñu ñëw soutenir ki nga xamante ni nii moom moo di Guy Marius Sagna. Ñu wax ci ki nga xamante ni moom moo di Seynabou Ndiaye, nga xamante ni nii moom daal di nañ koy tëj 20 ans de prison yoo xamante ne nii dañ koy defalaale ay travaux forcés ak amende boo xamante ni toll na ci 250 000 francs CFA. Moom nag Seynabou Ndiaye, ñu fàttali ren rek ni que dafa jàppoon ñaari doomu jëkkëram yoo xamante ne nii kenn ki 5 ans la am, keneen ka ca des mu nga am 3 at. Moom nag daal di nañ leen a dóor ba nga xamante ni nii mujj gi ñu jëlee ca ab gumba. Moom ba ci jëkkër ji sax, moom tamit daal di nañ koy tëj lu toll ci 5 ans de prison, ndaxte moom li ñu koy toppee rek mooy non assistance à des personnes en danger. Ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom moo di docteur Alioune Sarr, nga xamante ni moom moo jiite CNG de lutte bi. Moom nag, ginnaaw bi nga xamante ni amaloon na ab conférence de presse ci week-end bi, moom lu mu daal di xamle rek mooy ñoom CNG bu mu diriger, ñoom reconnaître ñu benn yoon roi des arènes bi, ndax ñoom bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, pour nga nekk roi des arènes daal, il faut que nga daan champion yi fi nekk yépp. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Li lañ leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.